Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi seetaan seen rajo télévision Asfiyahi, Asfiyahi mi ngi dellu siwaat ak yéen si seen bind Darsul Yawmi. Seen bind Darsul Yawmi tey mi ngi koy delloo ak yow si ki nga xam ni dafay julli fajar. Bi mu jullee, am na heure boo xam ni ñëpp dañ naan tekk. Heure boobu nag xunut la ñuy jàng. Xunut ba mooy lan? Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjudu wa ilayka nas'a wa naxfadu narju rahmataka wa naxsha azabaka inna azabaka bilkafirina mulxaqun. Allahumma inna nastaciinuka wa nastaghfiruka wa nuthni alayka alxayra wala nakfuruka wa nu'minu bika wa naqda'u laka wa naqla'u laka wa naqda'u laka wa naqla'u laka wa naqla'u man yakfuruka wa naqla'u man yakfuruka. Kon bi nga xamee ni julli nga fajar, bi nga jullee fajar nga dem ba toll ci xunuut, yaa ngi wax: yow Yàlla, ñun de yow la ñuy jaamu. Yow Yàlla, yaa tax ñuy julli te yaa taxit ñuy sujjóot. Ndax boo xoolee sujjóot, li nga gën a fonk ngay jël teg ko ci suuf. Mu ne ko dinanu dox ñëw ci yow, waaye bi ñuy ñëw ci yow nag danoo fàndaañu, mooy soluñu dàll, danoo def tànku neen ñëw. Bi ñu ñëwee nag dañoo yaakaar sa yërmande tey ragal sa mbugal. Kon dégg nga li maam Seydil Xaaj Malik wax, laa fi jaam bi da koy naawal ci yaakaar ak ragal. Mu ni yow Yàlla,